Daf may permettre sax ma laaj la fan yi, yow en tant que taalibe Baye Niass, mu nga am liberté nag, bu la neexoon nga ne man gëwma kenn te du la wàññi dara. Mais man mi la jege, ma xam sa cofeel ci Baye ni mu dëggoo, nga taalif téere bu àdduna yëpp di coow, nga rendre ci hommage Baye Niass, hommage bu spécial, parce que Baye Niass la. Ngay waxtaan, indi xam-xam boo xam ne magi pays bi laa la wax de, ñi jàng am xam-xam te nekk ci dëgg, kenn du la ci critique. Lu li moom man maa la ko mën a wax moom, parce que li nga wax dafay dëgg gu dëggu ba pare dëju. Ma gis ñu ci bëri di conférence, ñii di def ay vidéo, ñii di la attaquer ci turu Baay. Am ci ñoo xam ne du doom leen ci deret, am ñoo xam ne doom leen ci yàgg nañ leen a xam ci pays bi, di la critiquer en tant que taalibe Baay, sa nawle taalibe Baay, ñi nga bokkal pays bi waroon laa soutenir, waroon a nekk sa ginnaaw ne Yirim ci ñun la bokk, di la attaquer attaquer yu garaaw. Loolu nan nga ko dundee ak ban wax nga ci am ci kàddu googu?
Waaw, léegi damaa bëgg loolu ñu waxtaane ko sereinement, Ahmed, c'est-à-dire ndax yow sa wax dafa xaw a tàng. Parce que boo dee di la attaqué, nañ ko waxtaane sereinement, bañ a xuloo, bañ a xeex, dégg nga? Ah, dégg nga, parce que gis naa bi nga ni nga génne yow pour défendre ma. Li nga wax dafa xaw a tàng. Tàngaay boobu nag tax na sax ñeneen mer ci ba xaw a, yaa ngi dégg, nañ ko wax rek sérieux, sereinement, dégg nga? Bon, d'abord, bul wax attaqué, c'est-à-dire am na ñu génn wax, ay taalibe Baay lañu, ñu génn wax. Ma jàpp ni coofeel bi ñu am ci seexal islam moo leen waxloo. Xam nga affaire pas-pas moom, man duma ci critiquer kenn, parce que man damaa gis sama bopp, man li ma mel ci Baay awma ci sago. Moo tax bu ma gisee kenn amul sago ci Baay réagir, du ma def problème, parce que lu ne da nga koy xool ci sa bopp. Waaye bi loolu amee, maa ngi gërëm bu baax xalif bi, suñu xalif général nga xam ne mooy Serigne Mahi Niass. Parce que ci diggante bi jot naa ko fi téléphone.
Ndeysaan.
Ma jàng ci waxtaan bi ñu waxtaan ñaari yëf. Am élégance intellectuelle la.
Ndeysaan.
Sincèrement. Dama wax ak moom rek xam ne kii intellectuel la. Xam ni kii nitu Yàlla la, xam ni kii nit ku baax la. Et puis ku am kersa la. Waaw, mu ne ma Yérim, Yérim, man ko bu ma nettali, man xam naa la, yàgg naa laa suivre, xam naa ni nga toll ci Baay, xam naa ni nga ko bëggee. Ba pare ndeysaan ñaanal ma nag, ñaanal ma, ñaanal ma, ñaan ñaan goo xam ne dafa dugg sama xol bi.
Ndeysaan.
Donc vraiment maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Ni ma yow concentré wul ci Baay, xam nga, toppatool sa diine, yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg, et puis doxal ci sa yoon, yaa ngi dégg. Donc vraiment muy wax bu am solo ci man, bu ma touché waaye ndeysaan. Serigne Mahi Cissé aussi, nga xam ne moom mooy porte-parole, mais moom ku ko gis rek xam li sell ak mbaax di def ci nit.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que dégg nga wax bis? Waaw, c'est-à-dire que yaa ngi dégg, ah. Ma waxtaan ak ay proche am aussi, xam nga. Yow nag Imam Cheikh nag moom jarul ma la koy wax. Imam Cheikh moom yow xam nga ni ma demee ak moom. Man ak yow yëpp suñu papa la. Waaw. Sama diggante ak moom aussi xam naa ko nag avant ma lay xam. Mais yow dox nga lu bari pour yokk suñu diggante. Kooku moom xam nga yow moom war na jarul ma lay wax dara ci sama diggante ak Imam Cheikh.
Dëgg la.
Donc affaire bi aussi maa ngi gis ak mel ni Abdoulaye Mahi Niass, nga xam ni doomu xalifa bi la, di mu taxawee ba jël statut téléphone am def ci sama photo pour feddale sama diggante ak moom. Moustapha Mahi Niass, frère am, même chose. Ndeysaan Moustapha Barham Diop, nga xam ne moom papaam damay toog toute une journée di ko déglu. C'est-à-dire que man damay toog toute une journée di déglu Barham Wallahi, wallahi, wallahi mu bind texte bu rafet waaye ci man.
Ku baax a ngi noonu, Moustapha Moussa. Nit ku baax la.
Ma kontaan ci lool. Waaw.
Nit ku baax la.
Ku mel ni Babacar Samb aussi. Babacar Samb aussi li mu bind gis naa ko. Am naa sama benn xarit bu mën a xuloo bu tudd bu ñuy woowee Baye Sakho, Ibrahima Sakho, boo xam ni taxawaayam aussi xam nga rek moom sama xarit la nag moom depuis Tchad lañ xamante et cetera. Ñooñu dañu wax, mais ñeneen ñi nga xam ne am na ñoo xam ne waxuñu te nekk ci suuf.
Ñoo xam ne aussi gis naa seen taxawaay, ku mel ni Moustapha Adjali.
Nit ku
nga xam ni vraiment moom c'est, voilà, c'est mon frère, xam nga.
Nit ku baax la.
Ku mel ni, voilà, ku mel ni Abdoulaye Muntaha, son excellence, nga xam ni c'est mon frère. Tu vois, ñoo xam ne dañ lay woo nga kontaan. Ku mel ni Djibril Sarr, nga xam ni mooy informaticien bi nga xam ne moom lañ dénk cellule digitalu Ansaarud-Din. Maanaam daal ay nit yoo xam ne daal vraiment ay nit ñu valeur la, ñu baax, ñu kii ci faydu bi, ñoo xam ne nii waxtaan naa ak ñoom et cetera pour expliquer leen sama position ak ni ma gisee mbir mi. Mais li am solo rek mooy, Ahmed, Baye dafa doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo doonee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il faut mu am sa mbir loo xam ne day niroog yëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal xaddisu yonent bi, xëccoo yi ni mu ci bare, werante bi ni mu ci bare, xëcc fii wax bi ni, c'est normal. Donc Baye, donc histoire am, parce que Baye dafa am une dimension exceptionnelle. Donc histoire am ak li mu def ak fi mu jaar ak li mu wax, faaw mu am ci xëccoo. Ñii wax ne lii moo ko wax, ñii wax naa ne lii waxu ko. Man li ma wax, muxaddam bu mag a mag a mag moo ma ko wax. Néew ma nag dëgg la, du ma am impolitesse boobu taxaw naan liñ ma wax dëgg la, non, du ma am impolitesse boobu. Mais ce qui est important mooy c'est normal boo waxee yenn yi ci ku toll ni Baye Niass ak Baye mbëggeel bi ko nit ñi bëgg, parce que nag ku nekk dañ ni la mu saf ka ko mbàcce ko xam. Man bi ma xëyee suba nekk taalibe Baye, dafa jaaxal ñu baree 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 bare. Ñu baree bari dañ ma woo ne ma: "Yow, c'est quoi ton problème?" Ci kanam tuuti ci émission bi dinaa la wax, dinaa la wan Ahmed ne la man demuma ci Baye, Baye ma jël si. Li ma lay wax nii, ça va te sembler bizarre quoi, mais dinaa la expliquer cheminement ban laa jaar ba àgg ci Baye. Est-ce que dégg nga wax bi? Donc dimension bi Baye am, boo ñamee Baye, li la Baye di defal, maanaam keroog maa ngi dégg koy wax naan am koo doon xulool, parce que yow da ngaa mën a xuloo nag. Nee naa la bàyyil xuloo, yow boo bàyyoon xuloo rek téye àdduna, parce que macha Allah da nga am fasaaxa. D'accord ma ci lu bari looy wax, mais ni nga koy waxee man daf ma intéressé, Yàlla la may loolu. Donc dimension bi Baye yor, li mu ñamal nit ñi, keroog maa lay dégg nga naan maxarifatu bëre bi nekk ci man, ci fekk ngay wax ci yow, ijaabatu bi nekk ci man, juddu bi nekk ci man, et cetera. Loolu li bàyyi ñi di ñamle, boo ko ñamee dootoo am sago. Des fois nga dégg teel sax ni damm na, mais loolu àdduna mook àdduna ñoo yem. Donc ki Baye doon moo tax lu jëm ci Baye faaw mu indi wax, ñiy wax fii, ñiy wax fii, ñiy jaar fii. Mais li ma mën a xamle daal mooy man moom sori naag lool kuy wax pour yàq, sori naag lool kuy wax pour saboter, sori naag lool kuy wax pour yàq dara lu mu ci mën. Au contraire, man ni ma xëre ci Baye, ni ma bëgg a defare ci Baye, yaa ngi wax léegi ndeysaan lii bi ma bindoon ba dédicacé ko Baye, njabootu Tahir Bouti Nigéria dañ ma woo ndax kontaan ci, c'est-à-dire que fu ne lañ ma woo ci àdduna bi ndax loolu. Donc li am solo rek mooy man critique gu politique moom mën nañ ma ci critique ba tàyyi, sama yoon newu ci, parce que politique moom mbiru àdduna la. Mais xam nga lu jëm ci pas-pas ak fi nga bokk, buñ la ci waxee dara rek ak lu mu tuuti tuuti, même bu fekkee ni sax wax ji ak fu mu mënti jóge, même bu jógewul ci kaw ak jógewul ci autorité ak yëpp, mais jóge ci ku mu mënti doon ci faydu bi rek, man dama ciy sensible, daf may touché, parce que dafay jóge ci man li ma gën a bëgg, dafay jóge ci li gën a fort ci man. Dégg nga wax bi? Ma jàpp ni aussi même bu fekkee ni sax yow yaa ngi wax, xëy na li nga wax am lu ci dëgg, parce que man ak yow ak ñu ak ñiy wax ñëpp ay taalibe lañ. Bu ñu matoon du ñu doon ay taalibe, ay sëriñ la ñuy doon. Dëgg la, di bàyyi rek ay sëriñ, ñi ci def ñëpp ay taalibe lañu. Donc comme ñu nag ay taalibe lañ, taalibe mën naa sax ci biir waxam Mu wax loo xam ne xëy na demul noonu, day am. Mais bu demee noonu, jàpp naa ni boo laayee ko biir moo gën di ko yedd ci mbooloo. Loolu laa jàpp man. Moo tax ma gëm ni aussi faydu bi ak fi ñu bokk war naa gën a am solidarité, parce que boo gisee Baye li mu téye yëpp ci àdduna bi, nga xool yëf yi yëpp, da ngay xam ne bu ñu gënoon a am solidarité, yëf yi dana gën a baax. Keroog yaa ngi koy wax, mais loolu aussi am na solo. Dégg nga wax bi? Te man intellectuel laa, man bëgg ñeme naa débat. Maanaam soo ma waxee loo xam ne nii jaadu na, dama koy nangu, parce que kenn amul le monopole de la vérité absolue. Ba pare Baye dundam riche na riche boo xam ni c'est normal mu susciter ay débat, parce que dundam moo, macha Allah, dundam moo sakkan. Ba pare mu am dimension bu rëy rëy rëy. Ahmed, maa ngi wax un peu man nan laa accès ci Baye, parce que ñu bari.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti balaa ngay continuer.
Waaw.
Yéen ñi may seetaan, Cheikh li muy wax nii waxi nit ku baax la, waxi nit ku bokk ci benn pays la, yëkkati kàddu ñenn ci waa pays bi di ko attaqué, la mu foor ci moom, loolu du lu ko neex, du lu ko gënal. Bu sañoon mu doon kenn ku ci nekk yëkkati téléphone wax ak moom, pas kilifa gi mu doon international, mais taalibe gi mu doon ci kër gi, ñu jëflanteeg moom niki sëriñ ak taalibe. Loolu wax ju rafet la. Man Cheikh Ahmed Cissé nag, li may wax mu engagé ma mooy dama gisul waxam ji lu mu ciy xàcce ka wiiree ka dem ak a ñëw, ndax dafa juumut. La Cheikh Yérim Seck wax mooy ne daf ne Baye Niass a wax ne sëriñ du saaga, waaye ku ko saagaal mu jël. Sëriñ du xeex, waaye ku ko xeexal mu jël. Léegi wax ji nag dañuy dem màndaxe ko ak li ñu Seexu Tijaani Sharif radiyallahu anhu waxoon ne lu ngeen déggati ne maa ko wax, dangeen koy peese ci miisaanu shariatul islamiya. Bu ca sariya dëppoo, jël leen wax ji. Bu ko sariya bañee rek, waxuma ko, defuma ko. Léegi nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko saaga saaga yu métti yi, jullit yi dañ doon wër ku ko saaga pour rey ko. Dafa làqatu ba ñëw ci moom, sadd ay bayt di ko way, yonentu kontaan ba may ko mbubb. Muy benn. Ñaareel ba tegu ci, ñun jullit yépp ci àddina, amul fenn fu yonentu wax ne ku ngeen dégg mu saaga ma dóor leen ko, te ku saaga yonentu ñu jóg dal sa kaw. Te yonentu musta saaga, musta wax kenn dem leen saaga. Su ko waxoon saaga di sunna. Te Charlie Hebdo dessin yonentu la defoon rek, àdduna toj. Ma jógee ci yonentu bi, Ibnu Mayaba bam saaga Cheikhu Tidiane wax wax ju ñaaw ja, maam Khalifa Niass moo nekk Sénégal bind ko leetar, muy liir yaram bi dagg ba histoire am la ca xew xam ngeen ko. Lu yëkkati maam Khalifa ak ku ko waxloo? Beneen bi ci tegu, wax naa leen ko, Alaaji Amat Dem bu Sookoon am na ay sët ñu ngi Sénégal di ma dégg. Lam bindoon ci faydu bi ay sëtam a ngi ko yor. Baye Niass a woo taalibeem ne tontu leen ko. Ma indil leen ay tur, sëti Sëriñ Baye Niass yaa ngi dund, bu dee damay fen génn leen li ma wax du dëgg. Doomi Cheikh Oumar Touré yaa ngi fi, doomi Seydi Aliou Cissé yaa ngi fi, Imam Cheikh ak Cheikh Mahi Cissé ci leen bokk. Taalibe Seydi Aliou Cissé yi duñ jeex ci àddina. Bàyyi leen autorisé ñu bind tontu. Tontu yañ tontu woon nag, dem leen ngeen ubbi ko, ngeen jàng ko, nit ñi dégg tontu yi lan la. Te ñi may tudd ci dëkk bi, génn naa yonantoog Seexu Tijaan, ñi may tudd seen sët a ngi fi, seen doom yaa ngi fi di ma dégg. Wax jooju nag, bu ngeen d'accordul ak Cheikh Yérim ci politique, da ngeen ko waroon a yemale ci politique, waaye bu leen làqatoo bàyyi pour dal ci kaw nit, c'est pas normal. Ndax pays bi am na porte-parole, porte-parole bi waxu ci. Pays bi am na imam, imam bi waxu ci. Pays bi am na xalifa, xalifa bi waxu ci, dafa jokkoo ak moom ñu waxtaan. Ma wax leen leneen, bayit yi ngeen di layee bàyyi mu ne du lore du nangam, waa Baye moo ko wax, Baye moo ko wax. Cheikh Baye Niass Awsa ci xam-xam la doon waxtaane, ngeen jàpp ko indi yowmal xiyam ci kawam. Ñi ko doon dóor yépp Ak bëggoon koo rey keroog, amul kenn ku ci mën a yëkkati sa loxo ne maa la gën a jàng. Yéen ñépp moo leen raw. Man Cheikh Ahmed Cissé duma ko baax, duma wax lu baax, nangul naa leen ko, loolu dëgg la. Waaye ba àdduna tukki, kenn ci yéen munta génn na Cheikh Ahmed Cissé lii la def wala lii la wax. Te den maa jàpp bunti kër imaam Cheikh, ormaaluñ imaamu Medina Baye, jaarale ma ci bayal bi Baye Niass doon tàntee gàmmu di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, romb kër bunti Sëriñ Baye Niass, kidnappé ma, dóor ma, filmer ma, yónnee ko. Ay sëtu Baye Niass ñoo ko def, ay sëtu Mame Alhaji Abdoulaye Niass ci biir dëkki Baye Niass. Yéen ñii tey toog, yéen ñëpp nag laa wax de, di attaqué Cheikh Yérim Seck, lan ngeen waxoon ci loolu? Te ba ilaa yawmina haza, yéen ñëpp nag ñi guddal kurus ak guddal sikkiñ ak xalimbaak wax yu rëy, kenn mënu cee génnee lu ma tooñ. Te doo leen ko génnee ba àdduna tukki. Non, baal ma. Non, yow waxuloo. Non, yow waxuloo. Baal ma. Léegi yow lii sa yoon nekku ci. Non, non, may ma rek, may ma. Yow engagé wut la, man la engagé. Loolu man la, man maay wax, yow waxuloo. Dama ne ba àdduna tukki, kenn ci yéen du mun a indi dalil bu Cheikh Ahmed Cissé wax wala mu def. Amu leen ko. Léegi nag pays munta dem su fekkee ne dañuy desal dëgg ci dëgg, du mën a dem. Mbir mi suñ ko waree teg, neen ko teg ci jàngalee Baay ak doxalinu Baay Ñas, te génnee mbokk, génnee yaama neex ak dama laa sib. Attaque bi ci Cheikh Yérim Seck du Baay Ñas bi de, waaye politique, képp ku ngeen gis mu attaqué, intérêt lay doxal. Mbir nag su ngeen ko bokkee, sëriñ bi dafay toog palaasu sëriñ, taalibe bi toog palaasu taalibe. Bu taalibe bi juumee, sëriñ bi rek la ko ci biir kër gi. Loolooy dëgg. Waaye moom Cheikh Yérim, wax bu rafet bi muy wax, dama ko koy respecter, ndax moom taalibe bu baax la, intellectuel la, nitu dimension internationale la. Lu rafet a ko tax a jóg, moo tax mu wax wax ju rafet ji. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé, mu engagé ma, man lii laa wax. Cheikh, kon entre parenthèse boobu li nga ci wax am na solo. Léegi ma ñëw ci li la indi ci Baye, parce que da nga wax ju doy waar. Da nga wax nga ne yow demoo ci Baye, Baye la jëli, muy wax ju rëy nag.
Waaw, loolu kéemaane la. Mais
Waaw, léegi nag ma bëgg laa laaj, nan la la Baye jël si?
Léegi di nga léegi Cheikh Ahmed, parce que bokkuñu style man ak yow. Yow sa style mooy da ngay dem au feu. Man nag, comme samay kilifa ak samay kii laay waxal, man dama faaw ma li nga wax daal, man li ma wax moo ma engagé, li nga wax moo la engagé.
Waaw, loolu laa wax, man la engagé.
Waaw, c'est important. Parce que man xuloo ma, xeexuma. Nee naa la da nga war a bàyyi xuloo, parce que yow ni la li la Yàlla defal. Ahmed, boo bàyyi woon xuloo rek tey àdduna. Sincèrement, loolu dina après émission bi yëpp tey moom ba heure bu la neexee, parce que après bu ñu waxee ba pare damay wax ci yow.
Am na benn kilifa.
Waaw.
Am na benn kilifa bu ma yónnee benn hadis.
Waaw.
Di dëggal lii ma doon wax, kilifa bu mag la, maa ngi lay nuyu Fall. Mu ne: "Man taazi bi izzai jahiliya fa aaduhu bihinna abihi wala taknu." Nee na saaga bi dara neewu ci li nga wax, looloy dëgg, hadis wax na ko. Continue. Benn kilifa bu mag la.
Maa ngi feddale sama worma ci waa Medina Baye, di ko tàmbalee ci xalif bi ba ci ñi ba ci ñëpp. Wax ji yëpp maa ngi jàpp ni c'est normal. Bàyyi tollu noonu.
Dëgg la.
Baye moo taxawee noo xam ni boo ko tuddee ñëpp wax, c'est normal. Mi ngi nokk yonent bi sala, Baye moo doon yonent bi. Tey boo tuddee yonent bi, sujet de passion la, c'est normal. Baye tollu noonu, dimension bi la. Dégg nga wax bi? Moo tax aussi, te loolu yëpp, nit ku am doole, nit ku am solo, nit ku Yàlla, nit ku moom jamono, koo gis fuñ ko tuddee rek ci àdduna mu indi coow, mu indi wax, parce que ñii dañuy kii fii, c'est normal, c'est normal, c'est normal. Man intellectuel la, te boo gisee sax doctrine am ci l'islam, doctrine maanaam borom xam-xam yi di wax ak di bind pour cas yu mel nii la. Et d'ailleurs bi may wax ak sax waa Ansaaru Diin.
Cheikh, doo ma ñëwal ci deuxième question bi, lan moo la indi ci Baye, ñu bàyyi fii.
Non, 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 Ahmed, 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 on prend le temps nag pour discuter. Dañoo nekk ci protocole social, man damay maslaa àdduna. Parce que sama
Maslaa nga ba pare, yaa ngi répété waat sa bopp.
Waaw, defal naa, non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Man li ëpp solo ci man, ci sama dund, mooy l'islam bi. Ci biir l'islam bi, faydu bi laa tànn. Dégul rek. Affaire bi, wax bi moom duma ko sor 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 sor.
Wax nga ko ba pare.
Dégg nga, voilà.
Jibril Sarr bi nga xam ne ni mooy sama xarit, ñu jàngandoo, muy informaticien, yor cellule digitalu Ansaaru Din, créé na benn discussion ba ma wax ak waa Ansaaru Din. Bi ñu waxtaanee, bi ci jàng, dañ ci jàngatee mooy war nañoo créer situation yoo xam ni doctrine day am ci yoon bi, maanaam nit ñi di wax, sottante xalaat, te bu ñuy sottante xalaat ñu def ko ci anam boo xam ni du mel ni anamu ŋàññante. Waaw, maanaam mën nañu xool nu ñuy organiser noo xam ni tey bu ëllëgee nit joxaat xalaat te muy ñunu neen nag, ñu xool ci ban cadre la ñuy fexee ba foofu ñu discuter fa, ku nekk ñu wax la li nga xalaat, kii lii la xalaat, ñu xool par rapport ak ñi suñu mag ñi nga xam ne ñoo ñu gën a xam dundu baay ak mbindu baay, ban mooy ci gën a ba gën a jekk ñu adopté ko, te fekk duñu wane ci penc mi ni ñun d'accord nañ ci tel point wala tel point, parce que loolu aussi baaxul, parce que ñunu neen la. Nan laa ñëwee ci baay? Man Sénégal laa juddoo. Bi ma jàngee université Saint-Louis ba pare, ma dem continuer sama jàng France. Pare dugg Nations Unies, jóge fa dem Jeune Afrique. Bi ma demee Jeune Afrique, may dem ci réewu Afrique yu bari, may remarqué surtout benn affaire bu ma touché bi. Loolu Tchad la amoon, ci dëkk bu sori. Ma dem julli fajar, imam bi di ñaan, tudd Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass. Dégg nga wax bi? Te loolu te c'était pas la première fois, parce que muy Soudan, muy Nigéria, muy Cameroun, maanaam réew yu bari yu ma dem, en général boo xëyee suba nga dem julli ci jàkka wala ci juma, da ngay gis ni imam bi taalibe Baay la. Loolu nag nekk sama bopp bi, jaaxal ma quoi. Te loolu moment boobu dama yaakaaroon ni Sénégal ñoom xamuñu loolu. Yaa ngi dégg affaire boobu? Donc Baay nekk sama bopp. Des fois ma dem ci benn dëkk, julli ci juma wala jàkk, gis fa ay taalibe Baay, waxtaan ak ñoom, ñu ne ma, wala buñ la gisee rek boo commencé ñu la yow Sénégal, boo nee Sénégalais lii la njëkk a xam, ah Kaolack, Cheikh Ibrahima Niass, et cetera. Donc dimension Baay boobu bett ma, parce que xaw ma ko woon. Àdduna di dox, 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 ba ma dugg prison. Bi ma duggee prison, ma dajee benn waay bu tudd Cissé. Ñu dajee camp pénal. Bi ñu dajee camp pénal, ma gis waa ji daal muy waaju bëgg Yàlla, maanaam waa ji di werd, di jaamu Yàlla, sell. Ma approché ko, ñu commencé di waxtaan. Mun ma moom taalibe Cheikh Ibrahima Niass la. Ma koy posé ay question. Fekk boobu am na épisode bu ma passé, am na sama benn xarit bu tudd Babacar Niass, Mame Mbaye lañ koy woowee. Moom aussi xaritoo woon nañ. Lamine Faye, jarbaatu Ablaye Wade, moo ñu boole. Ñu ma surtout Ablaye Wade moo ñu boole. Moom aussi mu doon nit ku baax. Ma koy posé question ci Baye Niass, di Baye Niass, parce que man Baye dafa mos a intéressé personnage bi au début nag. Li tax mu intéressé woon moom mooy personnage, histoire bi mu doon, maanaam li mu représente ci Afrique. Loolu moo ma intéressé woon vraiment. Nitu diine gi du au début du woon moo ma intéressé. Dégg nga wax bi? Léegi bi ma nekkee prison, Cissé bopp di ma wax chaque jour, di ma waxtaanal ci Baye, di ma waxtaanal ci Baye, di ma waxtaanal ci Baye. Bi ma génnee prison, mais fu ma gisee photo Baye rek mel ni sama naw gi dafa dagg. Maanaam fu ma gisee photo Baye rek du ma waaw, c'est-à-dire que affaire bi daal def ma affaire bu grave daal, def ma choc. Fu ma gisee photo Baye rek, bon, am benn affaire bu dox sama diggante, sama affaire bu ma laal daal. Yàlla def fi ma dëkkoon Ngor, ma dend ak kër Cheikh Saïd Kane, mooy kooku ñu doon waxtaanee keroog Ahmed, nga xam ne moom ma jox werdu Tijaan, moo ma jox aussi, moo ma dugal ci faydu bi. Cheikh Saïd aussi doon nit ku sell, doon nit ku sax ci alxuraan, doon nit ku exemplaire. Ñuy daje ci jàkka ji noonu ba un jour ma abordé ko. Bi ma ko abordé na ko cheikh bi, mun naa ma ne ko: "Yow, lan ngay werd?" Parce que xëy baam moo ma jaaxal daal, maanaam boo xoolee xar kanamam. Ma ne ko: "Lan ngay werd?" Rek bu commencé reetaan. Ma ne ko: "Non, parce que man li ngay werd, il faut nga wax ma ko daal, parce que j'ai du mal pour xool la sax nii ci kanam daal. Lan ngay werd?" Mun ma: "Man taaliba Baay laa." Ma ne ko: "Ah?" Mun ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yow kon faaw ñu waxtaan."
Ma approché ko nag, moom moo doon jàngale alxuraan ci koñ bi noonu. Ma approché ko nag, ñuy waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ba mu xamal ma lu bari nag ci affaire bi, tout ça. Ci waxtaan yooyu ci laa décidé ni ko man sama histoire ak Baye, lii kon du hasard quoi, parce que man boo xoolee fi ma juddoo, man Cheikh Yérim Ndumbaan Seck lañ ma tuddee. Cheikh Yérim Ndumbaan, Cheikh Saad Bouh moo ko seexal. Cheikh Yérim Ndumbaan wàllu yu kamal la, dafa génn àdduna, ñu sul ko 12 fan, sulli ko mu mel ni tey. Boo xoolee sax archive français yi, buñ ko naree sulli, administration coloniale bi dañu menacé woon ay doomam, ne leen buñ ko sullee, dégâts bu ndaw am, yéen moom seen àdduna yàqu na. Taawam volontaire nañ ko summi, ñu sul ko 12 fan, sulli summi ko mu mel ni tey. Cheikh Saad Bouh seexal ko ba pare na ko yirim wa amrahu mina samaahi xutbu rabbaani saaxibu saqaan. Xam nga kon man damaa juddu ci biir xaadiriya. Sama baay Cheikh Oumar Seck ñu seexal ko ci xaadiriya, sama yaay Ndey Faatu Seck ñu seexal ko ci xaadiriya. Ba pare ma juddu, paa bi góor gi ma yar nga xam ni moo jël sama yaay doon murit. Ma juddoo ci penkam, yaroo ci milieu murit. Sama yaay bi ko góor googu julee, mu dem nekkaat murit, yàgg ci yoon boobu, jàmbaare ci lool ba ñu bari xam ko ci yoonu murit. Maire bi fi mu daan màggale, mais nit ñi dañ daan jóge fu ne di ko fa fekk ndax ay teraanga ak ni mu doon toppatoo nit ñi. Donc man ak Baye, maanaam fi ma juddoo ak fi ma yaroo dafa sore ak Baye, mais sama dundu fu ma dem rek damay rencontrer Baye, maanaam fu ma dem rek damay tase ak Baye. Maanaam damaa nekk di wër Afrique, fu ma dem fekk fa Baye, ma dem prison fekk fa Baye, ma génn prison fu ma toll di gis Baye. Yaa ngi dégg? Ma dajeeg benn nit ci biir sama quartier, maanaam ni mu mel neex ma, parce que man nag gis nga ni ma dëngee laa bëggee nit ku baax. Xam nga maanaam ni ma bonee laa bëggee nit ku baax. Man dama am complexe nit ku baax. Maanaam man pouvoir sama yoon newul ci man. Boo doon Donald Trump sama yoon newul ci yow, faalewu ma la. Boo doon Rockefeller sama yoon newul ci yow, faalewu ma la. Mais bu ma gëmee ni yaa ma ëppale tuuti ci Yàlla, boo ma fanaan loo fiif ma fanaan fi. Waaw, man complexe nitu Yàlla, dama am complexe boobu, dama am complexe nit koo xam ne dafa sell, dama am, Yàllaa ma bindee noonu. Donc Cheikh Saïd Kane boobu bi ñu waxtaanee, mu waxtaan ak man ay fan, chaque guddi ma dem këram, ñu toog di waxtaan ba fajar, mu may xamal ci Baay, di ma xamal. Fekk man nag am na aussi ci diggante bi liir naa lu bari ci Baay, ci histoire am, ci histoire Zaahiram, ci archive tubaab bi. Ma gis ni ku am fulla la. Ma gis ni Senghor bi mu daan yabaate yabaate yépp, moom fi la ko bàyyi woon. Ma gis ni administration coloniale bi mësuñu ko yàqal dara dara ci liggéeyam. Ma gis njàmbaaram daal ak niñ ko doon qualifié. Ma gis aussi surtout générosité. Ma gis liñ daan raconté Baye bu mosaan a génn ba téye dara ñëw woo ñëpp séddale leen ko. Maanaam ma gis ci moom jikko yoo xam ne daal ay jikkoy nit yu am doole la. Alors loolu xamoon naa ko moom bi may waxtaan ak Cheikh Saïd. Cheikh Saïd nag xamal ma lu bari lu ma xamul woon ci Baye. Ci laa décidé ne ko man léegi dama bëgg nga, parce que daf ni ma Yérim, ma ne ko waaw, moom ma dafa am foo xam ne fa laa mën a yem ak yow, parce que li nekk ci biir dëgg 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 boo soobuwul du ma la ko mën a wax, parce que aw ma droit wax la ko. Mun ma ah, ma ne ko waaw. Rek boobu aussi li mu wax ci Baye doy na ma. Ba pare sama cheminement ak Baye dafa doy waar. Ci noonu la ànd ak moom Màkka. Man mi ngi ma joxe werd ci rëwdu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jardin bu vert boobu fii si yonent bi naan diggante sama néeg ak minbar bi ci àjjana la bokk. Foofu la ñu toog man ak moom Cheikh Saïd Kane, ñu fasante coloré, mu jox ma werd bi. Ñu jibbi si Sénégal, ma tarbiya. Bi ma tarbiyawee, amoon na ay coloré waa Gelongal yi, xam nga leen, ñuy taalibe Cheikh Mamour Insa, parce que man sama tarbiya dafa xawoon metti. Ñu yóbbu ma ci Cheikh Mamour, Cheikh Mamour dolliwaat ma. Bi Yàlla defee bi ma demee ba àgg, ndeysaan, ma gént Baay mu sol grand mbubb bu bleu baxa bu rafet, Sama loxo wax ma loo xam ne nag moom duma la ko nettali, mais loolu moo ma xamal ni man Baye moo ma jël si. Est-ce que dëgg baax li ma la bëgg a wax?
Waaw.
Loolu moom duma la ko wax, mais Cheikh Saïd Kane nag wax naa ko, mais ku dul moom ci àdduna waxuma ko ko. Est-ce que tu comprends? Donc ma ni la kon Baye moo ma jël si. Xaw ma nag lu tax mu jël si ma, waaye daal Baye ma jël si. Des fois sax je me pose des questions, man ñi ma ñàkkee solo ak ni ma sàggane ak ni ma bone, je sais pas, je sais même pas. Mais xëy na aussi privilège yu Yàlla daal mooy ku nekk daal ak ki nga war a àndal. Est-ce que tu comprends? Donc affaire bi noonu la demee, noonu laa accès ci Baye. Man nag li ma ñam ci Baye moo tax am na ñu bari ñoo xam ni sama niveau lañ nekk, dañoo am complexe wax nu ci Baye lañ bokk. Man nag dama koy assumer, yaa ngi dégg, parce que dama xam li ci nekk, parce que wala fi dañ ni li mu saf ki ko màcce ko xam. Dégg nga wax bi? Donc loolu mooy sama cheminement ak Baye Cheikh ah maanaam jóguma mukk au début wuti Baye, déedéet. Dafa am sama dundu, dafa Baye dafa nekk sama dundu, ma ciy dox, di ci dox, di ci dox ba agsi ci moom. Bi ma agsi ci moom rek laa xamee ni ngëneel gu rëy la ma Yàlla defal bi ma wommatee ba ma agsi ci Baye. Ba pare dinaa la wax loo xam ni comme dañoo nekk di waxtaan tey, dinaa la wax benn affaire bu ndaw rek. Pour taalibe Baye xam man sama expérience su Baye. Dafa am benn kilifa bu tudd sëñ Umar Ngom, ñu bari xam nañ ko, Bambey, borom nit ku baax la, ku bokk ci famille murid bu mag, ku Yàlla may aussi la ci baatin. Dañoo mos a daje, ñu kenn nit boole ñu, mu yéene ma daal dama lay ñaanal ci baatin. Ma ne ko d'accord. Ñu teg ci 2 fan mu woo ma, parce que moom du seetaan télé, xamul ay réseaux sociaux, xamul maay kan, xamul fu ma bokk, xamul dara. Ñu teg ci 2 fan mu woo ma, ni ma yow, ma ne ko waaw. Mun ma yow tu fetu Cheikh Yérim Ndoumane nga? Ma ne ko waaw. Mun ma mais yow nga nekk xaadir, yow loo seex ak Baye Niass? Boobu fekk naa dugg naa ci faydu bi ba pare. Ma ne ko lu tax nga laaj ma loolu? Mun ma damay seetlu su ma nekkee ci yow, heure bu ma la tuddee rek Baye ñëw taxaw. C'est-à-dire Cheikh Oumar, xam naa ni muy moom nag malheureusement du déglu internet, mais xam naa ay njabootam dinañ ko wax lii, dina ko dégg. Mun ma yow heure bu ma la kii rek, ma ne ko ah. Mun ma ah, ma ne ko mais Baye ci moom laa jokk. Mun ma ah, ma ne ko ah. Mun ma ah, kon de da nga ngoy bu baax. Ma ne ko ah. Mun ma sëñ bii de ni muy def ay taalibeem moom, kii moom ne ma man mosuma koo bàyyi xel, mais comme nii la mel ci ay taalibeem, kii moom na nga ngoy bu baax a baax a baax a baax. Lu tax ma joxe exemple boobu? Pour wane rek ni Baye boo ko ñamul doo xam mooy kan. Donc moo tax man dama jàpp ni dafa am rôle bu mu war a jouer ci faydu bi, te rôle boobu tàmbaleeguma ko, parce que livre yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu war a waxtaane nii, bu jeexee, livre bi ciy topp nga xam ne daanaka bind naa trois quarts yi, mi ngi tudd Cheikh Ibrahima Niass, le messager universel, boo xam ne nii bu boobu laay génne après livre bi ma bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que dama jàpp ni loolu man moo war a nekk sama liggéey ci faydu bi, maanaam fexe ba fu nekk ci àdduna bi rek ñu yóbbu fa message u Baye Niass. Baal ma de, mais man su may wax ci Baye damay passionné, moo tax damay jël temps.
Non, man kay dama lay bàyyi nga wax ba pare rek.
Voilà. Donc loolu daal mooy sama cheminement ba mu àggee ci Baye. Léegi nag, il faut ñu xam ni le fait que man may sëtu Cheikh Ibrahima Ndoumane Seck, am ay maam yi wàllu yu ñoom ñëpp ñu jokk woon ci Abdou Khadir Jeylaani, jokk ci Cheikh Saad Bouh, ma xëy suba dem ci Baye, du lu yomb ci man, lu jafe ci man la, lu ma indil ay ci fii famille bi. Am na ñu bari ñoo xam ne naqari na leen. Ñooñu am na ñoo xam ne wax nañ ma ko, am na ñoo xam ne waxuñu ma ko, mais ñi ngi ma koy xoole, am ñoo xam ne ñi ngi ma koy jëwe. Mais ñooñu laa bëgg a profiter ci sa kii bi pour rassurer leen. Gis nga, ma wax la benn affaire, Ahmed.
Ku nekk ci sa destin, fi nga war a dem rek ngay dem.
Dëgg la.
C'est-à-dire tey foo mën a juddoo, tey boo juddoo woon sax ci famille catholique, da ngay alali baay, foo mën a jaar di nga dox ba àgg ci loxo Baay Ñas. Man moom sama expérience moo ma wan loolu.